Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat ba tey. Ñoo ngi ak yéen ci naafile Sëriñ Souhaïbou Mbacké, guddik fukkeel ga. Mu ne guddik fukkeel ga, ku ci julli ñeenti rakka, bu ci na Faatiha ak ayatul kursi yi benn yoon ak inna ansalnahu 12 yoon, balaa moo jógee fa mu ko doon jullee, dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj yépp, yim def ak yim defagul, te dees na ko bindal tuyaabay 50 nit, dégg nga, ci way dëggal yi, ak tuyaabay 70 nit ci ñu dee ci jihaad. Te bala moo génn àdduna dana mos lu bokk ci meññeti àjjana, te dees na ko rammuloo 70 nit ñoo xam ne sawara yay na leen. Kon loolu mooy naafile gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.